Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Dafa am benn vidéo boo xamante ne bu ñu leen bëgg a tegal, waaye wallahi al-azim, li ñuy jiital ci li ñuy wax mooy Sénégal moom suñu moytuwul ak mbugalug Yàlla mën na fee wàcc. Li tax ñu wax loolu, dafa am wax yoo xamante ni day sabab meru Yàlla subhaanahu wa taala. Gis nga yéefar yi, ba ñu waxee ne Yàlla subhaanahu wa taala dafa am doom, Yàlla lan la wax? Takaadu samaawaatu yatafattarna minhu wa tanshaqu al ardu wa taxirru al jibaalu adda an dacaw lirraxmaani walada wa maa yanbagi lirraxmaani an yattaxida walada in kullu man fi samaawaati wal ardi illa aati rraxmaani abda laqad axsaahum wa caddahum cadda wa kulluhum aatihi yowma alqiyaamati farda. Yàlla subhaanahu wa taala nee na xaw tuuti rekk asamaan ak suuf xotteeku xar, ginnaaw ba ñu déggee kàddu gii nii ñi nga xamante ni ñoom ñooy yéefar yi di wax naan Yàlla subhaanahu wa taala dafa am doom. Yàlla mu ne sell ñeel na ko, mu ne loolu noonu tuuti rek asamaan ak suuf xotteeku ci kàddu googu noonu. Waaye su fekkee ne nag ay jullit ñoom ñoo wëlbateeku di def li nga xamante ni moom moo gën a yées yéefar yi, ñii di wax ne Yàlla nit Yàlla la, sama sëriñ Yàlla la, ñii di wax ne ñëpp Yàlla lañ, ñii di jël war may yonente bi sallallahu alayhi wasallam di ko xotti, comme vidéo bii ñu leen di waaj a tegal nii. Xam naa nañ ko déglu, te lii nii mu wax ni moom kilifaam wax na ko ci yoon wii nii nga xamante ni moom moo leen jiite, wax na wax ju mel ni moom moo tax kilifa lépp looy war di looy wax da nga ko war di xool, parce que dafa am ñoo xamante ni dañ lay roy, bëgg la, am la fenn fu ñu la teg, te donte sax foofu ñu la fa teg waruñu la fa teg, ndax ñii moom nekkuñu ñoo xamante ni dañoo jàng, ay jaahil lañu. Nañ déglu kàddu gi ba pare, suñu pare ñu ñëw ñu def ci ay jàngat.
Li tax ñu ni la Serigne Touba yonent yebu ko, malaaka yebu ko, gaa yu baax yi yebuñu ko, moom laa la bëgg a décortiquer nii. Xam nga suñu borom bi mu ñu bindee ñun ñëpp daf ñoo def par kuréel, ñii mu nekk ay malaaka, ñii nekk ay yonent, ñii nekk ay animaux, ñii nekk ay xutbu samaan, et cetera. Léegi yonent yi la takkal grade, ñii mu takkal grade yonent yi ñoom ñoo gën a kawe ci être humain yi. Léegi nag mu war ñoo wàcce ci da àdduna ci benn tool bi nga toolu lislaam. Léegi kenn ku ci nekk li nga jëf ci toolu lislaam ci ngay rawee sa morom, mais du ci judd, ci am-am, du ci rafet, du ci ñaaw, du ci buur. Kenn ku ci ne li nga jëf ci toolu lislaam ci ngay rawee. Léegi toolu lislaam boobu nag yonent yi ñoom ñooy ingénieurs yi nga xam ñoom ñoo war a wàcc toolu lislaam wan nit ñi nan la ak naka la. Mais ci yonent yooyu dafa am yonent yoo xam te ne dañoo échoué seen mission, ñi dañoo daw, ñi dañ leen a rey, ñi dañoo ruux. Moo tax yow mal xiyam ñu ne suñu borom dafa am yonent yoo xam te leen di xas. Léegi nag pour nga xam Sëñ Tuubaa li tax ñu ne la yonent yebu ko, mooy da ngay comparer histoire yonent yi ak histoire Sëñ Tuubaa. Kenn ku ci ne li nga jëf ci toolu lislaam moom laa la bëgg leeral. Ñu jël quelques yonent. Yonent Yàlla Nuux woote na lu yàgg, kenn gëmu ko, 80 personnes ñoo ko gëm. Bi mu maaree dafa ne Yàlla alagal askan bi. Yàlla ni ko da ngay jël ginaar, da ngay tabax.
Mbokk yi, xam naa ne vidéo bi dafa gudd, dañ ci def deuxième partie, waaye li jiitu ci li ñuy wax mooy que ne lii nii waxu yéefar la. Yàlla subhaanahu wa taala naka lay yónnee yonent tànn ko nga xamante ne day fekk mu gën ci nit ñi, mu tànn kooku yónni ko ba pare muy échoué. Wallahi alazim, yonent yooyu nga xamante ne dañ leen rey ak yonent yi nga xamante ne seen nit topp ñu leen, Yàlla moom moo namm loolu ci coobare Yàlla subhaanahu wa taala la. Comme Yàlla ni mu ko waxee, walaw shaa rabbuka la hadaakum ajmain. Mu ne bu sooboon suñu borom yéen ñëpp mu jubal leen, waaye Yàlla moom moo namm safara am ay nit, àjjana am ay nit, ku nekk mu bàyyi la ak sa coobare wan yoon ngay tànn. Kon Yàlla subhaanahu wa taala moom moo namm lool noonu ci yonent yooyu noonu.
Yonent yooyu nga xamante ni dañoo ñëw ànduñu kenn, ñoom kese la, wala yonent yoo xamante ni dañ leen rey, Yàlla subhaanahu wa taala moom la soob. Yàlla bu ko sooboon ñëpp dañuy jub, ñëppay tegu ci yoon, waaye kenn du wax ne yonent dafa échoué, déedéet. Loolu jomb nag Yàlla subhaanahu wa taala, jomb na Yàlla, ndax Yàlla subhaanahu wa taala moom buy yónni dina xam ka muy yónni ak ndax mat na, mën na ko wala matu, mënu ko, ndax mat na ko wala matu ko. Yàlla subhaanahu wa taala kon bu tànnee dara da nga war a.